بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Mbokk yi, ginnaaw sant sunu Borom azza wa jal, julli ko sëlmal ci ab yonentam bi, del si waat ànd ak yéen wéyal jotaay yi ñu amal ci téere bi di Sharh Kitaab Aadaab al-Mashi ila Salaa. Ba léegi ñu ngi ànd ak al musannif rahimahullahu taala ci baabu salaatil jamaa, mooy bunt bi mu jagleel julli mbooloo. Yaqulu rahimahullah: wa yashra'u fi af'aaliha ba'da imaamihi min gayri taxallufin ba'da faraagi al-imaam, fa in waafaqahu kuriha wa taxrumu musaabaqatuhu, fa in raka'a aw sajada qablahu sahwan raja'a liya'tiya bihi ba'dahu, fa in lam yaf'al caaliman camdan batalat salaatuhu, wa in taxallafa canhu biruknin bila cudrin kassabqi bihi, wa in kaana licudrin min nawmin aw gaflatin aw cajalati imaamihi facalahu wa laxiqahu, wa in taxallafa birakcatin licudrin taabacahu fima baqiya min salaatihi wa qadaaha bacda salaami al-imaam. Kon huna rahimahullah mi ngi soobu di leeral ma'muum, mooy ki ñu jiite, nan la war a doxalee ci gannaaw imaamam. Ma'muum du nu ko neex lay toppee imaamam, déedéet. Dafa am nuñ ko wax ni ko sa imaam kat nii nga koy roye. Du nu ko neex lay roye imaamam, mais imaamam dafa am nu mu koy roye. Moo tax fi rahimahullah mu ne wa yashra'u, dana sóobu kan al ma'muum fi af'aaliha, ci jëfi julleem googu, baada imaamihi, gannaaw imaamam. Maanaam moom balaa sóobu ci benn jëf ci jëfi julli rek, da ko war a def gannaaw ba ko imaamam defee. Kon loolu la bëgg a wax: wa yashra'u fi af'aaliha ba'da imaamihi, waaye min gayri taxallufin ba'da faraagi al imaam. Min gayri taxalluf mooy imaam def li muy def ba noppi, moom mu koy doog a def, wala imaam jiitu ko ci lu yàgg yàgg, moom mu koy doog a def. Loolu taxalluf ñu koy tudde, taxalluf anil imaam. Maanaam yow imaam warta def lu dul bi mu defee ba noppi dangaa war a def. Maanaam waroo taxaw lu yàgg doo ko def, déedéet, loolu warul. Mooy su imaam defee rek ba mu wóor na def na, dangaa war a fekk ji imaam ci jëfam jooju. Moo tax fii mu ni min gayri taxallufin ba'da faraagi imaam. Mu ni nag fa in waafaqahu kurih, ay ida waafaqa almamuum wal imaama kuriha dalik. Maanaam su fekkee ma'muum dafa tolloog imaam, yow daal doo xaar ba imaam def ba pare nga doo ko def. Su imaam defee rek, sa def ak defuk imaam ñooy tolloo. Waafaqtahu mooy dangaa tolloog imaam. Loolu lu ñu sib la, lu ñu sib la. Alkaraha mooy ma naha shaariu an fi'lihi laysa ala sabili alxatmi wal ilzam, mooy loo xamante ne achaari daf ko tere, waaye tere gi yëggut ci ak dogu. Tere na ko noonu rek, waaye tere gi ànd ak dogu.
Loolu nag ab atte mooy lan? Mooy yusaabu faa'iluhu imtisaalan, maanaam ku bàyyi loolu mu tere imtisaalan, kooku des na ci fay aw yiw. Waaw, wala yuaaqabu faa'iluhu, yusaabu boog taarikuhu, afwan, ngeen baal ma, bu njëkk bi, maanaam ki ko bàyyi imtisaalan, kooku dees koy fay yiw, waaye ki ko def moom la yuaqab, kenn du ko topp ci jëfam jooju. Kon bu fekkee muwaafaqatul imam nga def loolu, jëf jooju nga jëf dañ ko sib. Yow waroo muwaafaqa ak imam, waaw, waroo tolloog imam, parce que boo tolloog imam rek, loolu lu muy tekki mooy lan? Mooy royatoo. Waaw, mooy royatoo. Te imam dañ ko war a roy, dañ ko war a roy mooy lan? Daa war a def ba pare ñu doog a def. Beneen bi mu ni wa taxrumu musaabaqatuhu. Waaw, wa taxrumu musaabaqatuhu, waaw, mooy dafay xaraam nag ñu jiitu imam. Fee muwaafaqa la waxoon, mooy tolloog moom, mais fii musaabaqa la. Musaabaqa mooy lan? Mooy nga jiitu, mooy nga jiitu imam. Waru ko jiitu, waru ko jiitu ci benn jëf ci jëfi julli. Daa war a jëf ba noppi ba doog a war a jëf. Kon musaabaqatul imam hada xaram, dafa xaram. Mun nag fa in rakaa aw sajada qablahu sahwan rajaa li yatiya bihi baadahu. Su fekkee nag musaabaqa bi li ko lal mooy sahwu, mooy fàtte, parce que day am léeg-léeg nit jékki-jékki rek kàbbar, sëgg, jàpp ay bëti óomam, fàtte. Kooku est-ce que day njëkkanteeg imam? Déedéet, kooku fàtte moo ko yóbbee loolu. Moo tax fii mu ni fa in rakaa, bu fekkee dafa sëgg jàpp ay bëti óomam, aw sajada, wala mu rot sujoot, sahwan, ci ak fàtte, booba rajaa, dafay dellu, li yatiya bihi baadahu, pare mu indiwaat loolu noonu, loolu mu jiitoo imam dafay delluwaat mu indi ko. Mu ne nag fa in lam yafal aaliman amdan batalat salaatuhu. Waaw, nee na su fekkee nag defu ko aaliman, fekk lim def xam na ko, amdan maanaam moo ko tey, booba batalat salaatuhu, kooku julleem dafay yàqu. Wa hunaka qaacida, mooy ficlu lmaxdurat amdan fi lcibadat yujibu butlanaha. Ficlu lmaxdurat, def yi nga xamante ni dañ koo tere, amdan, fekk yaa ko tey, fi lcibadat, ci jaamu Yàlla yi, yujibu butlaanaha, loolu dafay waral ak yàqu, loolu day waral ak yàqu. Yow dañ la tere musaabaqatul imam, imam waroo koo jiitu ci dara, nga tey ko jiitu imam, moo xam ne ci loo ko jiitoo. Su fekkee da nga koo jiitu ci takbiratul ihram, as-salaa lan tanaqid, maanaam julli gi fasoo boobu moom, julli gi fasoo. Yow imam waxagul sax allahu akbar, nga ni allahu akbar, ba sa julli fasoo. Kon faaw nga xaar ko. Moo tax bu fekkee da nga koo jiitu ci daray jëfu julli, boobaa sa julli googu dafay fekk yaa ko tey boog, sa julli googu dafay yàqu. Kon loolu la wax, fekkee da ngaa sujjóot wala nga rukkoo aaliman amdan batalat salaatuhu, kooku julleem dafay yàqu. Mu ne nag wa in taxallafa anhu bi ruknin bila udrin fa kasabqi bihi. Rahimahullah, mu ne wa in taxallafa anhu, su fekkee dafa taxalluf an il imam. Lan mooy taxalluf? Mooy yow imam def na mbir te yow defoo ko, maanaam imam Def na benn rukn min arkaani salaa, yow defoo ko. Moo tax fii mu ne wa in taxallafa anhu bi ruknin, fekkee da ngaa taxalluf an il imam bi ruknin, ci benn rukn rek, bila udrin, ci lu dul ngant, bila udr, maanaam yow taxalluf bi nga def an il imam du uzr, du ngant, parce que léeg-léeg ngant dafay am, mais yow li nga def du ngant, maanaam yow yaa ko tey. Nee na loolu atte biñ koy jox fa ka sabqi bihi, maanaam situation bi dañ koy jox atte musaabaqatuhu, taxalluf bi dañ koy jox xukmu musaabaqati al imam. Moo tax mu ni fa ka sabqi bihi, taxalluf boobu yow daal taxaw nga imam sujjóot, nga ni tekk bañ a sujjóot te yaa ko tey, da ngaa taxalluf an il imam, te li law tax nga taxalluf an il imam du benn ngànt. Loolu dañ koy jox atte mel ni kiy jiitu imam, maanaam kiy sujjóot te imam sujjóotul. Loolu la bëgg a wax. Moo tax fii mu ne wa in taxallafa anhu bi ruknin bila udrin fa ka sabqi bihi. Mu ne nag wa in kaana li udrin, su fekkee nag udr moo ko lal, yow daal taxallafta an il imam lakin li udr, mu indi lenn ci ay udr kan nawm, waaw, min nawmin, lu mel ni nelaw, maanaam gëmmentu. Léeg ni dugg ci julli gëmmentu bu metti dal ko, ba léeg-léeg mu taxalluf an il imam, aw xafla wala ak càggante. Léeg-léeg waa ji di julli fii fekk xel maa ngi ci business bi, xafla, moom mi ngi julli di tijaara, comme niñ ko waxee woon ci waa ji, di julli di régler say boutique, di mushkila, di xafla. Loolu daf lay yóbbee ba nga taxalluf an il imam. Su fekkee loolu la, wala boog aw ajalati imaamihi, wala imaamam ci boppam moo gaaw. Waaw, imaam bi daal moom macha allah, julli gu gaaw lay julli. Nee na bu boobaa faalahu, maanaam loolu daf koy indi, waaye wa laxiqahu, mu dab ko, ay wa laxiqa al imam, mu dab imam. Kooku kenn wax julleem yàqu na, parce que taxalluf boobu li udr la. Kon dafa am ñaari bokkuñu, taxalluf biduni udr wa taxallufun bi udr. Maanaam wuute ak imam, maanaam imam def mbir defoo ko, fekk li ko lal mooy yaa ko tey, ba sa julli dafay yàqu. Su fekkee tayoo ko nag, fekkee tayoo ko, booba danga koy indi, su fekkee mën nga ko indi. Maanaam fekkee imam mi ngi ci place boo xamante ni li nga taxalluf mën nga koo indi te jógeegul foofu, danga koy indi. Su fekkee nag mënoo ko indi, boobaa nooy def? Ci misaal, ñu ngi julli ci jàkka ji, ñu jël misaal julli àjjuma, imaam di jiite, di ñu jiite fi rakaatil ula, courant bi daal di coupé, fekk yow yaa ngi julli fële ci ginnaaw, mbooloo mi bari na, yow daal taxaw nga lu yàgg daal, wóolu mu lu nga dégg imaam di jàng suratul Ghashiya, hal ataaka xadiisul Ghashiya. Loolu li muy tekki mooy imaam mi ngi fi, mi ngi ci ar rakaa athaniya, te yow yaa ngi doon xaar ab rukoo te déggoo. Mushkila wala déet? Fekk boobu imaam moom pare na ci ar rakaa al ula, yow yaa ngi taxaw ci rakka al ula ba léegi di xaar mu rukoo. Boobaa taxallafta an il imam wala déet? Hada taxalluf. Mais taxalluf boobu li udr la wala li gayri udr? Li udr, ngant la wala déet? Fi hadihi alxaala, bu boobaa yow mënatoo, anta la tastati an talxaqa al imam, alaysa kadalik? Mënoo dab imam, mënatoo ko dab, parce que imam li mu la rawee dafa bari. Imam rokoo na fi, sujjóot fi ñaari sujjóot, ba siggi taxaw jàng fi Faatiha bay jàng saar, ngay doog a xam ni imam rawee na lu bari, loolu dafa bari. Boobaa nu ñuy def? Boobaa rakka boobu imam tollu mooy sa rakaa al ula. Su paree da ngay jug nga indi Nga indi beneen rakka. Wa illa bu fekkee lim la rawee taxalluf bi nga def luñ mën a dab imaam la, booba da nga koy dab. Moo tax loolu lay wax fii, wa in kaana li udrin min nawmin aw gaflatin aw ajalati imaamihi faalahu wa laxiqahu, mu dab. Fekkee nag mënu koo dab moom, bu boobaa rakka boobu daf koy daal di ilga, mu ictimaat yi ko dese. Naam, mafhum. Mu ni wa in taxallafa bi rakcatin li cudrin taabaahu fi ma baqiya min salaatihi wa qadaaha bacda salaami al-imaam. Waaw, kon fii daanaka li ma waxoon sànq ci lay dellusiwaat. Wa in taxallafa bi rakcatin, su fekkee dafa taxalluf bi rakca li cudrin, leen bàyyi xel, li cudrin, fekk ngànt moo tax, boobaa taabaahu ay taabaa al imam fi ma baqiya min salaatihi, ci li ko dese ci julleem, wa qadaaha ba'da salaami al imam. Léegi nag li ko rawoon ci julli googu te mënu koo dab, boobaa muy def da koy fay gannaaw ba imaam salmale. Naam. Yaqulu alshaarixu xafidahu llah: axwaalu itimaami almamuumi bil imaami almashruucati walmamnuucati arbaun. Nee na situation yi mamuum di roye imaam yi nu yoonal ak yin tere ñeent la, ñeenti mbir la. Al ula, bi ci njëkk, mutaabaatu l imaami, mooy topp imaam. Wa hada mashruu, li dañ ko yoonal, maanaam topp imaam dañ ko yoonal, imaam dañ ko war a topp. Wa dalika, te mooy mu ni mu ngi amee ci bi an yashraa fi afaali salaati bacda faraagi imaamihi min gayri sabqin aw muwaafaqatin wa min gayri taxallufin anhu. Mu ni mi ngi amee ci nga sóobu ci jëfi julli jooju gannaaw ba imaam noppee, gannaaw ba sa imaam noppee, min gayri sabqin, ci lu dul nga koy jiitu, aw muwaafaqa, wala ngay dëppoog moom, ngay tolloog moom, wa min gayri taxallufin, wala imaam def ba noppi, bay waajo pare ca la muy def ngay doog a def, wala mu def ba nekk ci leneen ngay doog a def, loolu taxalluf la. Loolu tamit dañ koo tere, loolu maamum da ko war a sori tax dañ koo tere. Mu ne li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam: innama jucila al imaamu li yutamma bihi. Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na li tax ñu jiital imaam, li yutamma bihi, ngir ñuy roy ci moom. Imaam dañ koo jiital ngir ñu koy roy. Moo tax mu ni fa ida kabbara fa kabbiru, bu imaam kabbaree na ngeen kabbar. Kon yow waroo kabbar la imaam dafa kabbar. Fa ida kabbara fa kabbiru, wa ida rakaa farka'u, su imaam jàppee ay bëti oomam na ngeen jàpp seen bëti oom. Wa ida qaala samia allahu liman xamida, bu imaam waxee samia allahu liman xamida fa qulu rabbana wa laka alhamd. Waaye wa ida sajada, bu imaam sujootee, fasjudu, na ngeen sujoot. Wa ida salla jalisan, su fekkee dafa julli toog, fa sallu julusan ajmaun, na ngeen julli ñëpp ngeen toog. Xadis boobu rawahu albuxaari wa Muslim. Naka noonu an Abi Hurayra radiallahu anhu wa qawluhu: ayuha nnaas, inni imaamukum fala tasbiquuni birrukuci wala bilsujudi wala bilqiyaami wala bilinsiraaf. Ci xadis Abi Hurayra ñëw na fa moom waxam sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne: ayuha nnaas, ay yéen nit ñi, di wax ak ay saxaabaam naan leen: inni imaamukum, man seen imaam la, tasbiquuni fala tasbiquuni, bu leen ma jiitu, ay bu leen ma jiitu ci lenn ci jëfi julli. Waaw, fala tasbiquuni bir rukuu, bu leen ma jiitu ci rukuu, wala bis sujud, bu leen ma jiitu ci sujud, Wala bil qiyaam, bu leen ma jiitu ci taxaw. Wala bil insiraaf, bu leen ma jiitu ci sëlmal. Waaw, balaa ngaa sëlmal xaaral sa imam sëlmal. Xadis boobu rawahu Muslim an Anas radiallahu anhu. Kon loolu mooy bu njëkk bi, mooy mutaabaatu imam. Athaniyatu, ñaareel bi mooy muwaafaqatuhu, mooy dëppoog moom, maanaam tolloog moom, tolloog moom. Bi an yatiya bil afaali maahu, bi an yatiya bil afaali maahu, mooy mu indi jëfi julli yi waaye ànd koog imam. Am daal du bàyyi ba imam def, waaye moom mooy tolloog imam. Waaw, maanaam daal maa ngi ni day diir mbagg imam. Waaw, moom daa gisal imam ba pare ni ko du ma la roy. Jëfam jooju loolu lay teg, loolu doy waar. Jiital nit ba pare ni ko du ma la roy moom doy waar. Mooy muwaafaqatu. Fala yutaabi'uhu, moom du topp imam, du topp imam. Waaw, wala yasbiquhu, du ko jiitu tamit, moom ci digg bi la ne, mooy muwaafaqatuhu. Xam nga mutaabaa mooy day def ba noppi nga doog a def. Musaabaqa mooy lan? Jiitu ko. Maanaam muwaafaqa mooy sa def bi day dëppoo defam. Musaabaqa mooy da ngay def ba noppi imam doog a def. Ah, lan moo ne ci kii bi? Mu fala yutaabi'uhu wala yasbiquhu, mooy moom du ko topp, du ko topp, da koy jiitu. Kon lan moo nekk ci digg bi? Mooy muwaafaqatu. Mu ni wa huwa makruh, loolu lu ñu sib la. Loolu lañ waxoon sànq ci qawlu musannif, fa in waafaqahu kurih, loolu lañ waxoon. Mu ni wa huwa makruh laa yanbaghi fi'luhu, mu ni jaaduwul ma'muum di ko def, laa yanbaghi fi'luhu. Mu ni waaye nag wala tabtulu bihi as-salaa, yàqul julli nag, yàqul julli. Waa ji daal moom roy imaam, du jiitu imaam, waaye mook imaam ñooy ex aequo, ñooy tolloo. Hada makruh, jëf ju jullit war a sori la, waaye tamit jëfam jooju yàqul julli, julli ji yàqu ci. Kon loolu mooy ñaareel, mooy muwaafaqatu. Athaalisatu, ñetteel bi mooy musaabaqatuhu, ay musaabaqatul imaam, muy njëkkanteeg imaam nag. Waaw, boobu nag moo ci gën a doy waar, mooy bi an yatiya bil afaali qablahu, mooy moom day indi jëfi lu jiitu imaam, ndax balaa imaam mu def lenn, moom def na ko pare. Moom daal daa mel ni imaam ci ginnaaw imaam, moom balaa imaam def lenn moom def na. Kon nee na bi an yatiya al afaal qablahu fa yarkau qabla rukuihi wa yasjudu qabla sujudihi, maanaam moom muy rukoo jàpp ay bëti oomam di sujud lu jiitu sujudu imaamam wala jàpp ay bëti oomam. Mu ni wa huwa xaraam, jëf jooju ne dafa xaraam. Fa in faalahu, su fekkee daf koo def nag amdan, fekk moo ko tey, batalat salaatuhu, kooku julleem dafay yàqu. Waaw, waxoon naa sànq ci biir matn bi mooy fi'lu lmaxdurat fi libadati amdan tujibu wala yujibu butlaanaha. Waaw, su fekkee da ko def nag tey ko, bu boobaa maada batalat salaatuhu, kooku julleem dafay yàqu. Li annahu yunaafi al iqtidaa, ndax loolu dafay dàqonteeg al iqtidaa, mooy roy. Te wax naa sànq Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, ay li yuqtada bihi, ngir ñu roy ci moom. Waaw, moo tax mu gën koo leeral, bu yemoon foofu rek doy na, waaye mu ni fa ida kabbara fa kabbiru, wala fa ida rakaa farka'u, fa ida sajada fasjudu. Mu ni wa in faalahu, su fekkee ne da koo def naasiyan, fekk fàtte moo ko lal, Rajaa, dafay dellu, li yatiya bihi baadahu, mu indi ko nag gannaaw boo ko imaam mam defee. Maanaam yow sëgg nga jàpp say bëti oom lu jiitu imam, te imam defu, fekk fàtte moo ko lal, da ngay dellu taxaw ba imam sëgg jàpp ay bëti oomam, nga doog a sëgg yoon jàpp say bëti oom. Kon naam, kon wa in faalahu naasiyan rajaa li yatiya bihi baadahu. Mu ne fa in lam yafal, su fekkee nag defu ko, aaliman, fekk xam na, amdan, te ak tayeef la, batalat salaatuhu, kooku julleem dafay yàqu, kooku julleem dafay yàqu. Kon musaabaqatu al imam amdan, jëf jooju xaraam, wa tabtulu bihi as-salaat, julli da ci yàqu, julli da ci yàqu. Arrabiatu, ñeenteel bi mooy attaxallufu anhu. Attaxallufu anhu, taxalluf mooy lan? Mooy yow daal imaam dana def ba noppi lu yàgg ngay doog a def. Su fekkee suura boobu la, parce que léeg-léeg nga gis ko boo xam te ni imaam dafay sujjóot ba siggi toog, bay waaje sujjóotaat, moom muy doog a siggi, toog a toog, doog a def ay maanaam zikr bi mu war a def foofu. Loolu taxalluf la, taxalluf la. Bu dee suura boobu moom, maanaam julli gi du ci yàqu, waaye def nga lu wutee sunna, maanaam li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Yonent dafa jàngale mooy imaam jëfam dafa war a, maanaam bu jëfee ba noppi sa jëf dafa war a topp ci jëfam jooju, maanaam bu siggee rek siggil. Laa daa'iya imaam siggi ci sujjóot nga nekk fa di sujjóot def say du'a kada. Lii da ngay bàyyi booy julli yow kese, booy julli yow kese, boo sujjóotee nekk fu wax fa say loo bëgg a wax, sa du'a boo bëgg a ñaan nga ñaan foofu. Mais fii dañ laa tënk. Tënk bi mooy lan? Dañ laa topploo imaam, roy loola imaam, waroo taxalluf ci imaam. Su fekkee suura boobu la moom, jëf ji nga def da nga muxaalafa ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Waaw, da nga muxaalafa ak li Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale foofu. Waroo diire xaar ba imaam siggi nga toog fa lu yàgg doog a siggi, reer loolu waroo ko def. Kon ñetteel bi ngon ñeenteel bi mooy at-taxallufu anhu bi an laa yutaabi al imaama fi ruknin xatta yafraga minhu. Waaw, mooy mu bañ a topp imaam fi ruknin, ci ponk, xatta yafraga minhu, ba baa mu cay pare. Moom du topp imaam ci ponk ba baa mu pare, ba imaam pare ci ponk boobu. Mu ne fa in taxallafa anhu bila udrin, su fekkee dafa taxalluf an al imaam bila udr, ci lu dul ngànt, booba fa ka sabqi bihi, dañ koy jox xukmu musaabaqatu maada, xukmu musaabaqatu al imaam. Waaw, atteeb kuy njëkkalanteeg imaam nañ koy jox. Te boobaa lan moo ciy juddoo? Mooy julli gi dafay yàqu, julli gi dafay yàqu. Wa in kaana li udrin, bu fekkee nag udr la, min nawmin, comme niñ ko waxee sànq, aw gaflatin aw ajalati imaamihi, faalahu wa laxiqahu. Waaw, boobaa dafay def jëf jooju daal di fekk ci imaamam. Waaye wa in taxallafa bi rakaatin li udrin taabaahu fi ma baqiya min salaatihi wa qadaaha bada salaami al imaam. Loolu tuddoon nañ ko sànq, dafa ñëw di ko feddaliwaat rek. Maa fekkee dafa taxalluf an al imaam bi rakaatin, ci benn rakk, waaye li udr, ngir udr, am na ngànt bu taxaw, comme suura bi ma joxe sànq, yaa ngi julli ci jàkk ji, courant coupé, yow daal taxalluf nga an rakka te yow yëgoo ci dara, mais li udr bu daal udr moo la jàpp ba nga taxalluf an hadihi rakaa. Bu boobaa nooy def? Taabaahu, day topp imaam Fi ma baqiya min salaatihi, ci li ko dese ci julleem, lu dese imam ci julleem da koy topp ci loolu. Waaye wa qadaaha, ay wa qadaa hadihi rakaa baada salaami al imam, gannaaw ba imam sëlmale mu doog a jóg indi rakka boobu ko nga xamante ni taxallafa anha bi udrin, taxallafa anha bi udrin. Naam. Yaqulu rahimahullah: wa yusannu lahu ida arada aaridun li bacdi alma'muumina yaqtadi xurujahu an yuxaffifa. Naam, fii nee na wa yusannu, sunnaal nañ lahu, ay lil imam, wa yusannu lil imaami ida arada aaridun li bacdi almamumin, maanaam su fekkee dafa am lu gaar lenn ci ñi mu jiite, day am léeg-léeg nga sóobu ci julli yow imaam, am lu gaar ñi nga jiite. Boo boobaa nee na bu fekkee loolu dafa am loo xamante ni yaqtadi, day waral xurujahu, ay xuruj al ma'mum, ay xurujahu, xuruj al ma'mum min as-salaa, boobaa nooy def yow imaam? Imaam yuxaffif, an yuxaffifa mooy imaam kon dafay woyofal, day woyofal la, yuxaffif maada? As-salaa. Imaam dafay woyofal julli, imaam dafay woyofal julli. Yaqulu sharih, mu ni wa dalika ka an yasquta ma'mumun mughman alayhi aw yasma'a bukaa sabiyin. Mu indi benn misaal wala ñaar. Ngay julli ba ci yàgg ci sa ma'muum yi am ku daanu xëm, waaw, daanu xëm. Xam nga kooku moom loolu jafe-jafe la bu ko gaar. Fekkee dafa daanu xëm, soxla secours, waaw, ku ko dimbali, parce que léegi day am fekkee ñëpp ngi julli, moom daanu na, ko day soxla ku ko dimbali léeg-léeg. Wala boog yaa ngi julli, dégg ndaw suy julli sa ginnaaw ànd ak doomam, doom ji di jooy jooy yu metti, te ku nekk xam na doom fi mu toll la, fi mu toll ndeyam, fi mu toll yaayam. Maanaam yaay mënta supporter jooyi doom. Looloo tax jigéen ñu bari duñ yar seeni doom, parce que wolof yi dañuy wax ne moom jooyi gone moo gën jooyi mag. Yaa ni gone bu nekkee gone def na ko sudul noonu, bu laajee làpp ba muy jooy, làpp ko ba muy jooy, ndax jooy foofu moo gën ne ba nekk mag di la jooyloo, muskila. Jigéen ñi dañuy am cofeel, rawatina bu nekkee xale liir. Loolu dafay laaj imaam woyofal ngir lan? Léeg-léeg ndaw si mën a noppi ci julleem boobu, mën a jël doomam, bu laajee nampal mu nampal ko, bu laajee nax mu nax ko, mu di mii ni mel. Moom ñaari misaal yooyu la indi. Mu indi xadis boo xamante ni daanaka dëppoo naag wax ju mujj ji, mooy jooy gone. Mu li qawlihi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inni la adxulu fi salaa, man day danaa dugg ci julli, wa ana uridu italataha, waaye ba may dugg ci julli googu dama mbébatoon guddal ko, maanaam julli julli bu gudd. Nee na fa asmau bukaa assabiyi, nee na ma dégg jooyu gone, sallallahu alayhi wa sallam. Nee na fa atajawazu fi salaati, nee na ma woyofal sama julli, ma julli julli gu yemamaay. Limaada? Nee na mimma a'lamu min shiddati wuddi ummihi min bukaihi, sallallahu alayhi wa sallam. Nabiyu rahma, nabiyu rahma alayhi salatu wassalam. Nee na ngir li ma xam cofeel ak tiis léeg bi yaayam di am ci jooyam yooyu bu tar, nee na loolu laay xam, moo tax mu woyofal julli gi, woyofal julli gi. Xadis boobu rawahu al-Buxaari wa Muslim an Anas radiyallahu anhu. Yaqulu rahimahullah: wa tukrahu sur'atun Tamnau mamuman min fi'li ma yusannu. Waaw, moom suñ masala la, moom suñ masala la. Waaw, fii dafay wax rahimahullah: wa tumnau wala wa tukrahu, sib nañ, suratun, gaawantu boo xamante ni tamnau, dafay tere, mamuman, mamum, min fi'li, mu jëf, ma yusannu, lu ñu sunnaal. Waaw, moom suñu jàkka yu bari ñoo ko moom, suñu imaam yu bari wax ji ñoo ko moom. Maanaam imaam warut a julli julli bu gaaw boo xamante ni maamum bi ci boppam li julli gi laaj ci ay sunna du ko mën a teewal. Waaw, parce que julli am na nu muy gaawee, bari doo ko mën, yu bari doo ko mën. Waaw. Yaqulu alsharih xafidahu llah: almutaayinu fi lsolaa al ityaanu bima huwa waajibun. Li ñu farataal ci julli daal, li ñu farataal ci julli mooy ñu indi li war. Li ñu farataal mooy indi arkaani ak lan? Ak waajibaat. Yooyu moom mutaayin, mënta ñàkk, faaw ñu indi ko. Mu ni wa yanbagi maa dalika, waaye nag dana jaadu, wa yanbagi, dana jaadu, maa dalika, ànd ak loolu, al ityaanu bima huwa mustahabun, ñu indi li ñu sunnaal. Mustahab yaani as-sunan, ñu indi li ñu sunnaal. Waaw, mu ni wa yanbagi an yuraaci al imaamu fi dalika xaalahu wa xaala al mamumin. Waaw, imaam nee na jaadu na ci imaam mu sàmmonteeg xaalahu. Xaalahu ay la sàmmonteeg xaalam moom mooy mu indi li ñu sunnaa ci julli awwal. Ne la shakk ni imaam bu indee li ñu sunnaa ci julli, maamum dana ko mën a indi. Waaye su fekkee indi woo ko, est-ce que maamum dana ko mën a indi? Ku mën a indi. Kon awalan yuraa'i xaalahu awalan al imam, waaye mu sàmmonteeg ba léegi xaal al mamumin ñi mu jiite. Fa yati bima huwa mustahabun, mu indi li ñu sunnaal. Wa yumakkinu almamumina min dhalik, waaye mu jàppandalal ñi mu jiite loolu, jàppandalal ñi nga jiite loolu, ñu mën ko indi ñoom tamit. Moo tax mu ni fala yasracu fi salatihi sur'atan tamnau min al ityaani bima huwa mustahabun. Nee na bu mu gaaw ci julleem gaaw boo xamante ni dafay tere mu indi wala boog ñu indi li nga xamante ni dañ koo sunnaal. Waaw, fala yaxsulu minhu tuulun yashuqu ala almamumin. Nee na bu mu xew ci moom, maanaam bu mu def loo xamante ni, bu mu def guddal boo xamante ni yashuqu, dafay metti, dafay diis, ala almamumina, ci mu jiite. Loolu tamit jaaduwul, maanaam warul guddal guddal boo xamante ni dafay diis ñi mu jiite. Waaw. Qaala Anas, wala wa qaala Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu: ma sallaytu waraa imamin qattu axafa salatan wala atamma salatan min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na Anas Ibnu Malik radiyallahu anhu, Yàlla ko Yàlla gërëm, nee na julliwuma ci gannaaw benn imaam mukk, ci imaam boo xamante ni axafa salaatan, moo gën a woyof julli, wala atamma salaatan, gën a mat julli, min rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam yonent bi ku diggu doomu la woon ci ay jëfam, daana julli julli gu woyof, yërëm ay maamuumam, maanaam ñi mu jiite, waaye julli gi dafay mat mat sëkk, julli gi lim laaj lépp dana ko indi. Kon imaam dafa war a diggu doomu, maanaam warul guddal guddal guy lor, waaye warul wàññi tamit wàññi guy lor. Wàññi guy lor mooy lan? Mooy wàññi koo xamante ni maamum suna ni sax mustahabaat sax du ko mën a indi, loolu dafay lor. Kon yow li la war mooy nga nekk ci digg, ci digg bi, maanaam nga diggu doomu, bañ a ëppal waaye bañ a yeesal. Yaqulu rahimahullah: Wa yusannu tatwilu qiraati rak'ati al ula akthara min athaniya. Nee na sunnaal nañ ñu guddal njàngum rakka bu njëkk bi mu gën a bari njàngum ñaareelu rakka bi, sa ñaareelu rakka, maanaam sa njàngum rakka bu njëkk moo war a gën a gudd sa njàngum ñaareelu rakk. Loolu la bëgg a wax. الشارح حفظه الله: يدل لذلك حديث أبي قتادة رضي الله عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في الركعتين الأوليين من صلاة الظهر بفاتحة الكتاب وسورتين، يطول في الأولى ويقصر في الثانية، ويسمع الآية أحيانا، وكان يطول في الركعة الأولى من صلاة الصبح ويقصر في الثانية. رواه البخاري واللفظ له ومسلم. Kon fii mu ne li koy tegtale mooy xadiisu Abi Qataada, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mu ne Yonent Yàlla bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nekkoon na daan jàng ci ñaari rakka yu njëkk yi ci julli tisbaar ci fatihatul kitaab wa suuratayn, ak ñaari saar. Waaye nee na daana guddal ci rakka bu njëkk bi, waaye daan gàttal ci boobu ñaareel bi. Am rakka bu njëkk bi mooy gën a gudd bu ñaareel bi. Waaye moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci sunnaam wa yusmiu al ayata ahyaanan, léeg-léeg mu déggtal ñu aaya yi li muy jàng ci julli yel yooyu bokk ci sunna, léeg-léeg nga yëkkati ko ba ma'mum dégg ko ahyaanan, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon na ko def. Moo tax saxaaba yi liñ toxal lu bari ci qiraatuhu alayhi salaatu wasalaam fi salawaati sirriya, ñu ngi ko jëlee ci loolu, maanaam ñu ngi ko jëlee ci wax ji wa yusmiu al ayata ahyaanan. Naam. Mu ne wa kaana yaqra'u fi al asri, doon na jàng ci julli takkusaan bi fatihati al kitab, fatihatul kitab wa suuratayni, ak ñaari saar. Naka noonu wa kaana yutawilu fi l ula, daan na guddal ci bu njëkk bi, waaye wa kaana yutawilu fi rak'ati al ula min salaati subhi, naka noonu daan na guddal rakka bu njëkk bi ci julli suba, wa yuqassiru fi thaniya, waaye mu gàttal bu ñaareel bi. Rawahu al-Buxaari wa lafdu lahu wa muslimun. Kon loolu mooy li dëppoog sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon muxaalafatu haada, loolu dafa jooyoo xilaaful awla, liñ tuddee xilaaful awla. Annabi sallallahu alayhi wa sallam julleem rakk bu njëkk bi mooy gën a gudd bu ñaareel bi. Léeg-léeg nga dem ci yenn jàkka yi, ñoom aksi bi lañuy def, aksi bi lañuy def. Léeg-léeg ñu jàng fi lqisaar al mufassal fi rakati al ula, daal di yéeg, jàng fi al awsat, wala ñu gën a yéeg. Mooy maanaam mooy dañuy jàng saar bu gàtt fi rakati al ula, fi rakati thani ñu jàng saar bu gën a gudd. Loolu li muy tekk mooy li nga jàng fii, li nga jàng fee moo ko gën a gudd. Loolu xilaafal awla la. Annabi sallallahu alayhi wasallam daawul jullee noonu. Li mu daan jullee mooy li muy tari ci rakk bu njëkk bi mooy gën a gudd li muy tari ci ñaareelu rakk. Kon yow tey bu fekkoon da ngay jullee benn saar, da ngay jullee benn saar, maanaam da ngay taxaw di julli bëgg a tari benn saar. Ci misaal nañ jël benn suura min suwaril Quran, masalan suuratu Naba, nga bëgg a jullee ci sa ñaari rakka yu njëkk yi. Suura bi boo koy xaaj, ndax danga koy xaaj ci digg bi? Doo ko xaaj ci digg bi. Fi rakaatil ula da ngay jàng li ëpp ci saar, waaw, donte aaya wala ñaari aaya wala ñetti aaya. Après sa ñaaru rakka bi nga doog a yeggali saar bi, doog a yeggali saar bi. Loolu mooy li gën a yell ci sa julli. Naam, kon noonu nga koy doxalee. Fii nag xafidahullah mu ne wa laalla alxikmata fi dalik wujudu nashaati fi awwali salaa wa an yudrika annaasu arrakaata al ula. Mu ne laalla, amaana xarañte bi nekk ci loolu, maanaam jëfañ jooju moom sallallahu alayhi wa sallam, mooy wujudu nashaat, cawarte gi nekk fi rakaati al ula.
Booy doog a dugg ci sa julli moom, nee na cawarte gi ngay àndal foofu amaana moo tax moom alayhi salaatu wasalaam daan guddal ci rakka bu njëkk, wujudu nashat fi awwali salaat, ci njëlbeenu julli gi. Naka noonu bokk na ci xikma bi li ñu wax ba léegi mooy wa an yudrika annaasu ar-rak'ata al ula, ngir nit ñi tamit buñ bàyyeekoo seeni kër bëgg a ñëw ci jàkk ji fekkee rakka al ula. Ba léegi ci jàkk yi am na jàkk yoo xam te ne moom bu la liqaam fekk ci mbedd mi moom moytul rakka al axira ngay fekk. Loolu tamit beneen problème. Man fi ma dëkk jàkka ji nee na jàkkay sunna la. Axyaanan su ma tardé ba liqaam fekk ma ci kaw rakka al ula moom xalaas. Waaw, bu ma bu jàmbaaree jàmbaar. Te xam nga li sunna jàngale mooy nit booy dem ci julli waroo daw. Léeg-léeg seen yàkkar bi boobu sax di yóbbee nit ñi ñu def lu ñu war de mooy daw. Te daw boobu dañ leen ko tere woon, mais ñoom ñoo yóbbee nit ñi daw parce que leer nañ leen bu ñu yeexee tuuti rek julli gi duñ fekk dara. Ànd ak ni même boo fekkul woon dara sax waroo daw, nga war a dox ànd ak tey ak dara. Kon maanaam nit ñi rawatina imaam yi dañoo war a jàng sifatu salaati nabi sallallahu alayhi wa sallam, parce que loolu dana leen dimbali ñoom ay dimbali ñi ñuy jiite. Mais allahu mustaan, léeg nga dugg ci jàkk yoo xamante ni léeg-léeg da ngay julli ba pare mais sa xol day am lu ci nekk daal, da ngay am looy yëg vraiment ñii imaam bi am na ak gàttañ la lool sax lool lool. Waaw, kon nee na laalla al xikma, xikma bi amaana lii la, amaana ci njëlbeenu julli gi nit ki dafay am cawarte. Ñaareel bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam ko doon def ngir lan? Ngir nit ñi mën a dabu rakk bu njëkk bi bañ leen a raw. Mu ni qaala al-xaafid ay Ibnu Xajar fi l-Fath rahimahullah, qaala al-Cheikh Taqiyuddin, kim ci jublu mooy Ibnu Daqiq al-Iid rahimahullah, moom tamit nee na ka anna sababa fi dalik anna an-nashaata fi al-ula yakunu akthar, فناسب التخفيف في الثانية حذرا من الملل، حذرا من الملل، انتهى كلامه رحمه الله. Kon fii nee na Ibnu Daqiq al-Iid dafa wax rahimahullah, mu ne fa ka anna sababa, dafa mel ni sabab bi ko yóbbee loolu mooy anna an-nashaata fi al-ula yakunu akthar, nit ñi ci njëlbeenu julleem lay ëpp ak cawarte, lay ëpp ak cawarte, lay ëpp ak cawarte. Nee na fa naasaba, loolu nag dafay dëppoo maanaam at-taxfiif fi thaniya, ay fi rak'ati thaniya, xadaran min maada? Xadaran min al malal, ngir daw nit ñi tàyyi. Waaw, انتهى كلامه رحمه الله. Nee na wa rawa Abdurrazzaq an Ma'mar an Yaxya fi axiri hada alxadis, xadis bi tudd léegi. Nee na fa zananna annahu yuridu bi dalika an yudrika annaasa rak'ata. Maanaam daal ñun daal li ñu njort mooy dañoo njort ni daal moom li mu bëgg ci jëfam jooju mooy nit ñi dab rakka bu njëkk bi. Nee na wali Abi Daawuda wa Ibni Xuzayma rahimahum allah naxwu min riwayati Abi Xaalid an Sufyan an Ma'mar. Naam, lu mel noonu tamit. Naam, Abu Daawud dina ko ak Ibnu Xuzayma mu bàyyi ko ci riwaayatu Abi Xaalid an Sufyan an Ma'mar. Naka noonu fi Saxiix Buxaari fi qissati maqtali Umar radiyallahu anhu wa huwa yusalli linnaas as-subha. Waaw, maanaam nettali boobu ñu nettali ci Umar radiyallahu anhu mooy bis biñ ko reyee, Abu Lu'lu al-Majusi jam ko xinjar. Loolu mi ngi amee lan ci julli suba. Nee na an Amr ibn Maymun qawluhu rahimahullah, nee na wa kaana radiyallahu anhu, ay wa kaana Umar ida marra bayna as-saffayni qaala istawu xatta ida lam yara fihinna xalalan taqaddama fa kabbar wa rubbama qara'a bi suurati Yusuf aw an-Nahl aw naxwi dalika fi rak'ati al-ula xatta yajtami'a an-naasu.
Radiyallahu anhu. Nee na moom Umar dafa daan def rôle imam, te ab yonentam sallallahu alayhi wa sallam moo ko ci jiitu, mu roye ko ci moom. Mooy balaa kàbbar dafay lijjanti sàppe yi, xool ndax jóg na wala jógul. Waaw, loolu nag ci jàkka mbokk yi rek nga koy gis, mais boo ko gis lu ci jàkk mbokk imaam moom day dugg rek, du lijjanti ndax jàmm sàppe yi jóg na wala jógul. Wa hada min dawri al imam an yuqima as-saffa wala as-sufufa qabla an yukabbir ay takbirat al-ihram. Hada min dawrihi, parce que loolu moom moo am sulta boobu ci kaw ay ma'muumam. Baynama tey ma'muum léeg-léeg mu digal nit ki defaral sàppe bu gis bopp, da koy gis ci yenn jàkk yi, mais imaam bu ko waxee moom dañu xam ne kii imaam hada imaam. Waaw, waaye ma'muum bëgg a jubbanti maramu ma'muum moom léeg-léeg day indi ay masaakil. Léegi xëy na xëyr moo la ci dugal, gis ko mu xaw a avancé wala mu dellu mu am ko sëñ bi. Waaw, gars yi moom dañoo jàpp ne mbokk yi dañoo metti rek, loolu du metti, loolu ci julli gi la bokk. Taswiyatu sufuuf min itmaam as-salaa. Te loolu nag li ko indi lépp mooy ñàkk leen a jàngal lu aju ci buntu yooyu. Su ko defee imaam dafa bokk ci ay rôlam mooy lijjanti sàppe yi. Moo tax Umar ibn Xattaab wa kaana ida marra bayna saffayni, bu masaana romb ci diggante ñaari sàppe, dafa leen istawu, defar leen sàppe yi. Nee na xatta lam yara, ida lam yara fihinna xalalan, bu boobaa taqaddama fa kabbar. Mais bu demee ba gisatul xalal, maanaam sàppe yu dëng wala ay espace, bu demee ba gisatul loolu, nee na dafay avancé daal di lan kabbar, kabbaru armal. Nee na wa rubbama, amaana sax ndeysaan léeg-léeg qara mu jàng bi suurati Yusuf, mu jàng suuratu Yusuf. Ngeen suuratu Yusuf du saaru gàtt. Waaw, boo ko jàng suñu jàkkee yi moom muskil. Aw naxl, waaw, an naxl, wa aw naxwi daalik, ñu mel noonu, fi rakaatil ula, ci rakkam bu njëkk. Nee na loolu lépp ndeysaan xatta yajtami annaas, ba nit ñi dajaloo. Kon moom da doon jëf-jëf jooju ngir nit ñi dajaloo. Loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci jiitu. Waaw, Yonent bi daana kàbbar kàbbar armal julli tisbaar, nit ki dem Baqiya ca jamono jooju faj aajo, ñëw jàpp, ñëw fekk Yonent bi sallallahu alayhi wasallam rakaatil ula. Naam, naam. Yaqulu rahimahullah: wa yustahabbu lil imaami intidaaru daaxili li yudrika arrak'ata in lam yashuq ala alma'muum. Naam, tamit beneen masala mooy sopp nañ ci imaam intidaaru daaxil, mu xaar kii dugg. Imaam daal mi ngi ci rakkam bu njëkk, jàng na ba am njàngam jeex, mu sëgg jàpp yi ba ci oom, waaye mu jékki-jékki dégg kuy dugg. Ak daaxil mooy kuy dugg ci jàkk yi. Nee na bu boobaa sopp nañ ci imaam mu xaar ko. Limaada? Nee na li yudrika ar-rak'ata, ngir mu dab rakka boobu. Waaye nag bi shart in lam yashuq ala maada? Ala al-ma'mum. Waaw, in lam yashuq ala ma'mum, ala al-ma'mum, fekk jëfam jooju diisul ci ma'mum, fekk jëf ji diisul ci ma'mum yi, mën naa xaar di dugg ngir mu dab rakka boobu. Yaqulu ash-sharih hafidahullah: al-ma'na أن الإمام إذا كان في الركوع وأحس بدخول أحد انتظره ليدرك الركعة بإدراك ركوعها إذا لم يكن في انتظاره مشقة على مأموم. Naam, kon fii nee na maanaa bi daal mooy imaam ci boppam su fekkee dafa nekk ci rukuu wa axassa mu yëg bi duxuli ahadin, ci dugg kenn, intadarahu, daf koy xaar, li yudrika rak'ata, ngir mu mën a dab rakka boobu, bi idraaki rukuiha, ci dab gam dab lan rukuu boobu. Ndax la waxoon nañ ci masala yi weesu ni tudraku rak'atu bi idraaki rukuu. Kon boo ko xaaree ba mu ñëw ba dab rukuu boobu rek, mooy moom am Am na rakka boobu. Su boobaa Fatiha ci ñi ko waral boobaa dafay lan? Dafay rot, daf koy wàcc. Loolu dalil bi mooy xadis Abi Bakar, romb nañ ci jotaay bi weesu. Waaw, ñi waral jàngu Fatiha ci sa julli yépp, bi ñu xoolee xadis boobu dañoo gis ne xadis bi moom mënuñu koo jéggi. Kon xadis bi day wane ni ku dab imaam fekk ko ci rukkoo, nga rukkoo ànd ak moom ba dal fa, doog a dégg imaam wax sami allahu liman hamida, rakka boobu am. Kon bu fekkee dafa dugg, nga xaar ko ba mu kabbar ba dal foofu ba nga wax sami allahu liman hamida, mooy rakka boobu kon am na, kon am na. Waaye nag ida lam yakun fi intidaarihi mashaqatun ala ma'mum, fekkee nag xaar boobu amut ak lor jëm ci ma'mum yi, li anna fi dalika taxsilu maslahatin duna xusuli madarra. Foofu daal nee na maslaha bi war naa am, intidaaruhu maslaha la, maanaam am na maslaha, waaye nag duun xusul maada madarra. Su fekkee madarra moom dafa nar a am ci maslaha boobu, dañ koy lan? Dañ koy bàyyi, dañ koy bàyyi. Mu ne nag wala a'lamu dalilan waadixu dilala ala hadihi maada al masala. Nee na xamuluma dalil bu leer naññi buy wax ci masala bi ni imam bu déggee kuy teppi teppi fële ci biti ay dàllam da ko war a xaar. Nee na xamula ko, xamul ma ko masala bu leer. Nee na waqad dakara alxaafidu fi lfatxi rahimahullah anna ba'd alulamai istadalla alayhi bi ilxaaqihi bi tatwil alimam alqiraata fi rak'ati alula. Ñu ne am na ci ulama yi lenn ci borom xam-xam ñu ilxaaq hadihi almasala ci guddal imaam am njàngam, dañ koy ilxaaq foofu. Parce que imaam la moo tax ma doon guddal njàngam fi rak'ati alula? Lintizaar maada addaaxil. Kon lii dañ koy ilxaaq foofu, masala bi dañ koy ilxaaq foofu. Mu ne wa anna ba'd al-ulama i'tarada ala hada al-istidlal. Am na nag ñu opposé wu istidlal bi, d'accorduñ ci, waaw, loolu tegtalewul lool. Thumma qaala wa qad dakara al-Buxaari fi juz al-qiraa, mooy téere boobu ñu tuddee juz al-qiraa xalfa al imam, nga xamante ni masala yi mu doon tudd ci jotaay bi weesu moom la lëngal rahimahullah. Nee na dafa tudd foofu kalaaman maanaahu annahu lam yarid an ahadin min as-salafi fi intidaari daaxili fi rukuuci shay. Nee na daal lam yarid, rotul bàyyeekoo ci kenn ci salaf ci xaar addaaxil kuy dugg fi rukuu shay dara. Lakin imam Ahmad ak Abu Daawud solo nañ ab xadis toxalee ko ci Muhammad ibnu Juhaada, mu toxalee ci an rajul an Abdullah ibn Abi Awfa radiyallahu anhuma anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam kaana yaqumu fi rak'ati al-ula. Hada laysa fi al-kitab, naqaltuhu. Kaana yaqumu fi rak'ati al-ula min salati adh-dhuhri hatta la yusma'a waq'u qadamin, hatta la yusma'a waq'u qadamin. Nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana taxaw ci julli ci rakka bu njëkk ci julli tisbaar, taxawaay boo xamante ni day dem ba du déggate dal buy téppi téppi ci biti, maanaam da koy leer ne daal ñëpp ci jàkk ji moo ànd ak moom ci julli sallallahu alayhi wa sallam. Mais loolu mooy fi rakaatil ula qabla maada? Qabla ruku. Kon li dàqonteeg lëg li Imaam al-Buxaari wax rahimahullah, mooy sëgg jàpp sa bëti oom di xaar ko dugg, rawatina xaar yu yàgg yooyu. Déedéet, am na xaar yu yàgg yoo xamante ni mujj gi dafay lor ñi jiitu ñoom. Am na ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy am alam fi dahr, ak surtout jamono ji ñu dund, jamono ji doy waar, nit ñi wéruñu. Hada zaman yaxtalif an zamani sahaba, parce que nit ñi ni ñuy consommé léegi dafay jur ay amraad yoo xamante ni la ya'lamu biha illa Allah azza wa jalla. Bu defee yow turaa'i hada al umur, am na yenn taxawaay sax nit ñi mënatuñ ko léegi. Boo ko defee da ngay gis léegi ku daanu fii léegi crise wala dem. Moo tax anta turaa'i, al imam yuraa'i kulla hadihi maada al umur, da koy bàyyi xel.
Wa illa mën na lor. Naam, xana loqta. Naam. Naam. يقول المصنف رحمه الله: وأولى الناس بالإمامة أقرأهم لكتاب الله. وأما تقديم النبي صلى الله عليه وسلم أبا بكر مع أن غيره أقرأ منه كأبي ومعاذ، فأجاب أحمد أن ذلك ليفهموا أنه المقدم في الإمامة الكبرى. وقال غيره لما قدمه مع قوله يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، علم أن أبا بكر أقرأهم وأعلمهم، لأنهم لم يكونوا يتجاوزون شيئا من القرآن حتى يتعلموا معانيه والعمل به، كما قال ابن مسعود: كان الرجل منا إذا تعلم 10 آيات من القرآن لم يتجاوزوهن حتى يتعلم معانيهن والعمل بهن. وروى مسلم عن أبي مسعود البدري يرفعه: يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، فإن كانوا في القراءة سواء فأعلمهم بالسنة، فإن كانوا في السنة سواء فأقدمهم هجرة، فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سنا. ولا يؤمن الرجل الرجل في سلطانه، ولا يقعد في بيته على تكرمته إلا بإذنه. وفي الصحيحين: يؤمكم أكبركم. وفي بعض ألفاظ أبي مسعود: فإن كانوا في الهجرة سواء فأقدمهم سلما أي إسلاما. Kon mat na bi xaw naa gudd, ñu tënk ko rek, jotaay bi di ñëw ñu doog koo sharh bi iznillah. Kon yaqulu rahimahullah, fii nee na mi ngi wax ci critères yi ñu tànnee al imam, ixtiyaar al imam. Ndax imam du n'importe qui li ñuy fal imam. Waaw, li waa ji waxoon, da ngeen may fal baa ma wekki may porte. Ay lébu lañu woon, lébu bi daal dafa ñëw def ci jàkka ji, macha allah, ba rek lébu yi niñ bëggee imam, may fal imam baa ma wekki may porte. Loolu moom problème am commencé naa. Waaw, imam buñ koy fal dañ koy fal ci ay critères, loolu moo jaar, wa illa machaakil yi am ci jàkk yépp dana dem bi iznillah. Waaye par loolu rek ak ay yaama neex wala yaa ëpp loo dépensé ci jàkka ji rek yaay imam, loolu muskila lay jóg. Moo tax fii mu ne wa awla nnaasi bil imaama, ki gën a yell ci imaam ñu fal ko imaam mooy aqra'uhum li kitaabillah, leen gën a jàng téere Yàlla bi subhanahu wa taala. Mu ne nag wa amma taqdimu nabii sallallahu alayhi wa sallam aba Bakrin maa anna gayrahu aqra'u minhu ka ubayin wa muaadin. Nee na amma nag yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam jiital gi mu jiitaloon Aba Bakr, ay ne ko mu jiite fi maradi mawtihi alayhi salatu wasalaam, bi mu loofee mu mënatul jóg, dafa wax dañ digal Abu Bakr mu jiite nit ñi radiyallahu anhu. Jiital boobu mu ko jiital nag, nee na ànd ak ni gayruhu, ay gayruhu min alsaxaaba, ñeneen ñu dul moom Abu Bakr, aqra'u minhu, ay ñoo ko gën a jekku alquran, ñoo ko gën a jàng alquran, ku mel ni Ubay wa Muaad. Loolu ci lu siiw ci nit ñi, maanaam nit ñi li ñu dégg ci Ubay ñuy tudd ci moom ci alquran, ak jekk bi ñu ko jekkoon ba Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam seedeel ko loolu. Kon ñenn ñi dañuy jàpp ni kon Ubay moomu ak Muaad radiyallahu anhuma kon moo gën a, ñoo gën a jekk ba ñoo gën a jekk Abu Bakr alquran alkarim. Waaye nee na al imam Ahmad ajaaba Ahmad anna dalika, li tax mu defoon loolu moom Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëfam jooju jiital Abu Bakr mu jiite nit ñi julli ngir ñu xam Pour nit ñépp maase xam ne annahu almuqaddamu fi al-imamati al-kubra, mooy moom bu fi jógee moom alayhi salaatu wassalaam, moom mooy kiy jiite jullit. Maanaam jëfam jooju dafa mel ni message boobu la bëgg a lancé moom alayhi salaatu wassalaam. Wa qaala gayruhu, am na ñeneen ñu wax wax ju wuuteeg waxu al imam Ahmad mi rahimahullah. Ñu ne lamma qaddamahu maa qawlihi, ba mu ko jiitale moom sallallahu alayhi wa sallam, ànd ak waxam ji mu wax moom sallallahu alayhi wa sallam, ya ummul qawma, ki jiite nit ñi mooy kan? Aqra'uhum li kitaabillah, ki leen gën a jàng téere Yàlla, leen ko gën a mokkal. Fa in kaanu fi lqiraati sawa, su fekkee ñoo yem ci am jàng, fa a'lamuhum bis sunna, ki gën a jekku ci ñoom ñaar sunna, ay xam sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na ulima, kon dañuy xamee ci jëf ji yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jëf, te mooy jiital Abu Bakar mu jiite nit ñi, ne anna Aba Bakrin, Aba Bakar ci boppam, aqra'uhum, moo leen gën a jàng, moo leen gën a jekku téere Yàlla. Waaye naka noonu wa a'lamuhum, moo leen gën a xam, ay moo leen gën a xóot xam-xam, radiyallahu anhu. Ndax lu tax? Mooy li annahum, ay alsaxaaba, lam yakunu, nekkuñu woon, yatajaawazuuna shay'an min alqur'ani, di romb dara ci alquran, xatta yataallamu maaniyahu, lu dul nañu jàng maani yooyu, wal amala bihi, ak jëfe ko. Maanaam jàng mi nekkul jàng rek mujarradul qiraa faqat, mais qiraatu maa tadabbur wal amal. Ñoom loolu lañ boole woon. Loolu moo tax ñu bari ci saxaaba yi dañuy wax ni seen mokkal yeex. Waaw, du jàng rek mokkal, maanaam am mashru xifdul quran faqat, loolu nekkul woon jubluwaayu saxaaba yi. Saxaaba yi seenum jàng dafa daan ànd ak ay mbir, taallum yaani al xuruf, jàng baat yi ba jàpp ko, xam la mu ëmb ci ay maani, jëfe. Te loolu nag mooy jubluwaayu wàcce alquran. Alquran lépp laysa al xifd faqat. Moo tax la gis ñu bare bare dañuy bàkkoo xifdul quran, xifd fulaan dem na fee nangam, gañe nangam ak nangam, mais fi nihaaya gis hada alladi yaquf yani ala alqabr wa yad'u saaxib alqabr, kooku da nga xamul quran maa xifdihi lil quran. Loolu taxu ñuy wax. Kon saxaaba yi ñoom dañ doon jàng alquran, dégg la, maanaam lañ jàng ba pare jëfe ko, doog a jàll ci leneen. Moo tax fii ñun ñoom radiyallahu anhum daawuñu romb dara ci alquran lu xam nañ ko, xam la ca la mu ëmb ci ay maana, jëfe ko, comme ni ko Ibn Mas'ud waxee radiyallahu anhu: kaana arrajulu minna ida taallama 10 ayatin min alquran, masaana jàng 10 laaya ci alquran, lam yujaawizuhunna, daawuñu ko romb, xatta yataallama maanihinna wal amala bihinna, lu dañoo jàng xam la nekk ca la mu ëmb ci ay maana, waaye daal di koy jëfe. Xadis boobu rawahu Muslim. Naka noonu an Abi Mas'udin al-Badri yarfa'uhu ay ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonente bi ne ya ummul qawma, kii jiite nit ñi mooy aqra'uhum li kitaabillah, ki leen gën a jekku téere Yàlla bi. Fa in kaanu fi lqiraati sawa, su fekkee dañoo yem ci am jàng, fa a'lamuhum bis sunna, ki leen gën a xam sunna. Fa in kaanu fi sunnati sawa, su fekkee dañoo yem ci sunna, fa aqdamuhum hijra, ki jiitu ak gàddaay, kooku nañuy jiital. Fa in kaanu fi lhijrati sawa, su fekkee dañoo yem ci gàddaay, ay ñoo gàddaayandoo, bu boobaa fa aqdamuhum sinnan, ki gën a mag, ki féete mag, boobaa moom la ñuy jiital. Mu ne nag wala ya ummanna rajulu rajula fi sultaanihi, mu ne nit ki nag du jiite nit ci sultaan, moo xam sultaanul aam wala alxaas. Sultaanul aam mooy lan? Mooy borom réew mi. Kenn du jiite fi sultaanihi, moom moo war a jiite, illa in adina bi dalik, loolu nag mu joxe ndigal. Naka noonu al imam sultaan al xaas mooy borom kër gi. Yaani dem nga kër kenn ci mbokk yi, foofu sultaanam la, moo fa jiite, maanaam waroo faa jiite illa bi idnihi. Moo tax fii mu ni wala ya ummanna rajulu rajula fi sultaanihi. Naka noonu wala yaqud fi baytihi ala takrimatihi. Mu ni bu mu toog ci këram ala takrimatihi. At takrima mooy al mawdi al xaas li julusi rajul min firashin wa maada Min firaasin aw sarir, mooy maanaam gàngunaay bu ñu waajalal kilifa gi. Maanaam waroo cee toog illa bi iznihi, waaw, illa bi iznihi, parce que li ñu waajalal sultaan mu war cee toog, nga toog ci bi duuni iznihi, loolu dafay mel da ngay munaaza ak moom lan sultaan, te loolu dafay jur ay fasaad, ay yàqute yu rëy. Moo tax wala yaqudu fi baytihi ala takrimatihi illa bi iznihi. Kon loolu ñu waajalal nit ki ci këram, nit ki boo duggee këram léeg mu am foo xamante ne da ko waajal bopp ngir toog, ko waroo faa toog illa bi iznihi. Léegi say mbokk yu féex yi dañu dugg kër jàmbur, teggin bii dañ koy jalgati. Waaw, fekk nga sa waay daal am na si kiyam bu nooy, jël sa xas la muy toog di muraaja nangam ak nangam, bu ñëw rek dafa toog te jox la izn, hada laa yajuz. Wala nga dugg kër jàmbur, nuyoo, waxuñu la toog, da nga xool fu gën a nooy nga dem toog fa, loolu jaaduwul tamit. Kon da nga fay toog bi iznihi, ci ndigalam. Ah, fulaan jàll seen nii waay, ah, nga ne ko jazakallah xayr, fii moom nooy na lool waay, wa hakada, illa waroo jéggi loolu. Mu ne wa fi saxiixayni, ñëw na ci saxiixayni, ya ummukum akbarukum, kii jiite ci yéen mooy ki féete kaw. Lii nag dàquntewul ak li ñu wax sànq, parce que fii dañuy wax ni wax ji Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi ko waxoon kan Malik ibnul Xuwayris, ban demee ci Yonent bi sallam jàng fa ba Yonent bi sallam leen yebal ñu war a dellu. Ba ñuy dellu leen wax, bu ngeen nekk seen biir waxtu wi jot na kenn ci yéen nodd, ngeen jiital ki mag ci yéen. Mooy dafa fekk mbir yi njëkk a tudd dañ cee lan, dañ cee toll. Moo tax fii mu ni ya ummukum akbarukum, maanaam kii jiite ci yéen mooy ki féete, boobaa ki féete ci yéen mag na lan na jiite. Naam. Mu ne fi baadi alfaadi Abi Mas'ud, ñëw na ci yenn alfaaz Abi Mas'ud radiyallahu anhu, mu ne fa in kaanu fi lhijrati sawa, fekk dañoo tolloo nag ci gàddaay, nee na fa aqdamuhum silman, boobaa dañuy xool aqdamuhum silman ay islaaman, xool kan moo jiitu ci islam. Ñun daal xool nañ fekk ni wet yépp ñoo ci tolloo, boo ne dañuy xool kan moo jiitu ci islam. Bu dee ci mbokk yi xam naa ngeen xool kan moo jiitu ci sax. Almuhim, loolu mooy matn bi. Naa mën nañoo yem foofu bi iznillah, des na charte bi jotaay bii di ñëw, comme que julli jot na, bi iznillahi taala ñu doog a dugg ci achart. Hada wallahu alam, sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.